Ñoom boobu fekk na combat bi taxaw na.
Waaw.
Ñoom ñu mooy comme li ma la wax, ñoom ñu war a bëre jox ñu, après ñun ñu war a bëre jox leen.
Waaw.
Xam nga wax interroger nga ma si. Ma ne la Modou Lo mënul dugg ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ak Boy Niang yàq si dara. Attends-toi, par exemple tey jii bu Boy Niang jëlaate woon Gris Bordeaux, qu'est-ce qu'on va dire? Ñun ay sportif lañ. Gis nga coowu làmb ak ngoon la, après dañ koy fàtte. Kii li mu fi nettali léegi si année 70 yi la woon, année 60 yi, mooy sportivité bi lay expliquer. Man làmb lu ci nekkul sport bi duma ci wax. Ay diw wax na lii, diw demoon na fële. Di
Mais leen est-ce que tamit jotul yéen tamit ngeen di yéen staff yi ngeen di déggante, di waxtaan ci côté boobu?
Loolu Non.
Modou Lo nii lay bëree. Reug Reug nii lay bëree.
Non, Loolu moom Loolu moom, non, loolu moom Loolu dañ koy def.
si échange. Loolu laa lay foofu laa lay wax quoi. Da ngeen koy def.
Loolu moom dañ koy def.
Ah.
Loolu moom dañ koy def.
Dëgg la.
Xam nga par exemple nee nañ lan la nee nañ seytaane waxul dëgg mais yàq na xel.
Waaw.
Comme li ma père wax léegi ne ma ndax déggoo loolu, loolu man dégguma ko. Ama Baldé dafa mën di fayanteeg Boy Niang. Boy Niang du yàlla, Boy Niang mayul boppam.
Déedéet.
Ama Baldé tamit mayul boppam. Ki leen di may moo leen di may, ki leen di xañ moo leen di xañ.
Mais Aliou, waxuma ni Ama dafa fay.
Waaw. Waaw.
Ñu koy dégg.
Am na ñuy wax.
Am na ñuy wax ne waaw, loolu laa Si, loolu laa
Parce que comme Modou Lo nii la demee woon. Vice versa, su amee beneen sens bi, dañ naan dafa fay. Or que mën na bañ a demee noonu.
Non, demeewul noonu sax.
Ñoom seen état d'esprit dépassé na loolu.
Dépassé na loolu bu yàgg. Xam nga par exemple xëy na koor gi dafay fekkul Ama Baldé ak Boy Niang, mais sinon chaque weeru koor da nga leen doon gis, ñoom ñaar rek nga doon gis.
Daaw def nañ ko ñu gis ko.
Voilà. Te daaw la coow li gënoon bari. Kon gars yi nañuy xoolaat bu baax yi ñuy wax.
Waaw.
Image yi da koy weddi à chaque fois.
C'est vrai.
Ama Baldé day génn ne Boy Niang sama combat ak diw, Boy Niang defal na ma nangam nangam. Boy Niang génn ne démb maak Ama ñoo àndoon fii nangam nangam nangam. Kon ñi war a wax ci ñooñu nan xoolaat ñoom yi ñuy wax.
Dëgg la.
Man de du ma nekk naa féqu benn xale di wax si Ama Baldé loo xam ne nii su ma taxawee ak Boy Niang du ma ko wax. Ama Baldé, Boy Niang, Sokh, Eumeu Sène, ñoom ñëpp laa yemale. Ceg laa gën a yeb.
Ceg meen sama.
Ceg mi leen gën a mag moom laa gën a yeb. Ñoom ñëpp laay mentionné si benn kàddu bi. Su may wax ak ñoom amu ci nu may waxee kii comme armée ak Boy Malika ak général Malika. Ñoom xamante nañ.
Dëgg la.
Man ak ñoom xamante nañ ba xam kii nii laay waxee ak moom wala kii ne laay waxee ak moom. Ñun ñëpp ñoo bokk ni ñuy waxee.
Mais xam nga ne yéen di ngeen jël adversaire bi gën a difficile que Modou Lo mooy Reug Reug, parce que Reug Reug il est jeune comme vous. Au moins Modou Lo moo leen magee woon si âge, mais Reug Reug seen morom la. Xam ngeen ne jël ngeen adversaire bi gën a difficile quand même. que ce soit Ama, que ce soit Boy Niang.
Non, Reug Reug Non, Reug Reug mënul difficile.
Ah Boucar.
Mënul difficile si kaw Boy Niang.
Nee na d'accord Loolu Pambay nee na Reug Reug.
Waxu coach la rek.
Ah.
Waxu coach la parce que moom niveau bi mu yor.
Waaw.
Bu toogee fii ci télévision bi, naan dana difficile, bu demee ñu créel ko. Te xam nañ dañ ko dañ su boo dañu ko ne tu as failli lañ koy wax. Mais fi mu waxee ni fii la.
Fii la.
Mënul difficile, c'est vrai.
Non, mënul difficile.
Mais ku xam ne ku xool combat bi, xam ne combat bu difficile la.
Waaw.
Difficilement parlant.
Ci ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Difficilement, non.
Non, yow da ngaa dégg ni dafa laa bëgg wax ne la day metti ci Boy Niang kese.
Difficilement.
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Mais bu difficile la la wax. Mais da nga ko naan ci ban kon kii.
Ñoom ñaar
Ci ban sens?
Wax kay.
Si côté bëre.
Ci côté bëre.
Voilà, ak côté bi yëpp.
Si côté bëre, côté jeunesse, côté fraîcheur.
Voilà. C'est ça.
Yéen a ngi dajeeg seen morom.
Seen morom, c'est ça.
Seen morom ngeen dajel.
Loolu la la wax.
Mais moom moom ñi muy dajel moom ñi muy dajel da leen ëpp qualité, moo ëpp leen qualité ah.
Parce que Modou Lo moo mag au moins Modou Lo. Ah, moom Reug Reug.
Ah non, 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 non. Qualité de la lutte. Ah non, non, ëpp ko Ama, ëpp ko Boy Niang. Non, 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 non.
Dëgg la.
Ëppul Ama Baldé dara si lamb.
Waaw.
Si qualité.
Waaw.
Bëre dóor. Ëpp ci Ama Baldé qualité. Si bëre dóor, ëpp ci Boy Niang qualité. Liñ koy nangul kay mooy bëre simple bi def na si ay preuve am yu nangu yu mën a saluer.
Waaw.
Mais si bëre dóor,
Waaw.
ëpp ci Boy Niang lu toll ni tarafatal ay ni si qualité, y compris Ama Baldé.
Amoo leen dara loo leen ragal si Reug Reug? ak loo leen di moytu si moom?
Ah non, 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 non. Kon ñoom xam nan lañ war a def, dañuy delloo seen reliquat, ñu dem immigré ji, bu dee Reug Reug moo leen di effrayé.
Yow Reug Reug effrayé wu la?
Ah non, si ban sens quand même? Si ban sens?
Je te repose la question.
Ah non, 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 si ban sens? Si ban sens laa bëggoon xam.
Waaw.
Ci ban sens laa bëggoon xam.
Côté bëre Reug Reug impressionné Reug Reug li muy bëre yow.
Bëre bi kese.
Waaw.
Mu bañ a am dóor, non, non, non.
Côté fraîcheur physique, Reug Reug impressionné wu la?
Non, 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 ak compétition non, mais compétir na bërki démb, ñii tamit compétir nañ bërkaati démb.
Comme dafa cumuler ñaari kay laay wax kay, ay MMA bi. Tout le temps il est en activité par rapport ak ñoom Ama.
Ah non, foo ci dem nag da nga fay fekk réalité bi taxaw. Foo ci dem da nga fiy fekk réalité bi taxaw. Da ngay ñëw sama salle, may préparer kuy def savate, am benn basketteur bu ma teg fee di ko préparer, am benn joueur football bu ma teg fee di ko préparer. John Lopi jaar na si man, Pape Abdou Cissé, John Lopi, booy Arma, booy dëkk si banlieue bi yëpp dama leen di entraîner salle. Comprendre nga? Foofa dem da nga fay fekk réalité bi.
Dëgg la.
Waaw.
Boucar, Reug Reug ci biir Pikine.
Bon, xam nga dañu ne courage jëmale sa kanam mu dëll. Li père Pape Mbaye wax aussi c'est légitime. Tey mënul toog fii tey bëgg a accorder crédit Reug Reug par rapport ak tey champion yi ñu yor. Waaye ñoom en âme et conscience xam nañ ne am nañu combat. Reug Reug ku koy jël jusqu'à preuve du contraire tey ñu bëri tey, waaw, ñu bëri dañuy xam ne champion la. Un champion aguerri, def ay preuve am si lutte simple, dugg si MMA bi, gars yi naan nii naan naa mu def tegle ay victoire yu am solo, macha Allah, am ci benn défaite. Lutte avec frappe aussi mu tegle comme nombre de combats yu mu tegle, am ci benn défaite. Ki ko daan war ko daan muy Sa Thiès. Man li may wax à chaque fois rek, lamb moom bu xasee ba taxaw, ku ne mën na daan sa morom. Ndam suñu borom moo koy moom, mooy xool ko soob moo jox ko ko. Mais nag mbër bi tey dina def peut-être lu tax maanaam ndam yomb ko, muy côté entraînement, waajal physique, mystique, dem ñaanu jekk yu demee noonu. Mais yéen en âme et conscience xam nga ne adversaire bi ngeen am.
Waaw.
Maanaam di bëri koo xamante ni tey da ngay dem mu ñun maanaam pourcentage bi du bëri. Côté bëree, côté xeex, non nii lay el di def. Gars yi dañuy el di poser le pour et le contre diggante Reug Reug Boy Niang, diggante Reug Reug Ama Baldé, parce que quoi qu'on puisse dire aussi, Reug Reug est un très grand champion. Parcours bi mu def tey, ñoom Elton bi mu jamono ji mu leen di daan boobu amuloon expérience bi mu am nii, te boobu ñu bëri dañu ne Elton da koy rey. Ñoom ñu mbër yi mu daan, guy gi, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Combat ak Sa Thiès gis ngeen ni mu demee. Kon Boy Niang bu ko amee par rapport ak Boy Niang bi ñëw contre Modou Lo, méconnaissable, bëriwul, xeexul, on peut dire certes sax am na peut-être garde sax, andi na garde, parce que coup yu bëri Modou Lo vraiment gis nañ esquivé na, baare na. Mais Boy Niang bi ñu doon xaar comme ni mu bëri ak Balla Gaye, ñëw bëri xeex.
Waaw, non, jour défaite la rek.
Waaw, kon Côté boobu laay waxee.
Jour défaite la rek. Waaw, jour défaite la rek.
Vous avez du pain sur la planche te Reug Reug dina leen.
On va le bien cuire.
Waaw, Reug Reug dina leen jox di fil à retordre. Loolu Waaw.
On va bien le cuire.
Mais combat seen défaite ak Modou Lo, yow si yow yaa préparé Boy Niang. Boy Niang yaa ko préparé. Mais dañu gis ne mystique bi moo gënoon bëri si Boy Niang que wàllu physique, wàllu kii. Lan moo andi loolu?
Non, tardement la rek.
Tardement.
Tardement la rek. Moom mooy li Boucar wax, un Boy Niang méconnaissable. Kese loolu kese la. Ñëw na heure bu mu warul ñëw, pédale na quoi. Waaw.
Mais physiquement il était bien.
Ah mais yéen gis ngeen ko.
Waaw.
Yéen gis ngeen ko. New leen ne andiwul état, new leen andiwul forme.
Dëgg la.
Tardement la ñuy wax rek. Et puis xam nga, bëgg a précipiter ndoo lépp. Waaw.
Ci biir combat bi, ban erreur la Boy Niang def bi ngeen toogee def analyse?
Waaw, mooy loolu mu def, songu.
Songu.
Songu, waaw.
Xel leen ko woon loolu?
Ah non, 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 bokkul woon ci préparation bi nag. Mais ne défaite moo ñëw.
Mais lu tax bo ngeen tere woon ko songu, téye ko, lan moo waral loolu?
Non, amoon na leneen luñ tegoon.
Ah.
Waaw.